Ñu wax bi la yoon ci ay kàddu Mansour Faye. Mansour Faye nga xam ne nii dernièrement bëggoon na tukki, ñu tere ko deux fois, à la fin mu daal di dem. Ñu gis it ay post yu baree bari ne Mansour Faye dafa bëgg a daw. Moom nag daal dina génn xam ne lu ñu seetlu ci réew mi, buñ ci tëjee suñu ay bët bañ a wax, ci guuta lañ nar a jëm. À chaque fois opposition bi danaan ci guuta la ñuy dem, ci guuta lañuy jëm. Le pourquoi amoo leen benn yaakaar que ne le duo Diomaye Sonko un jour dinañ defar li nga xam ne ni réew wala dige yi ñu amee woon dinañ ko kii ak Sénégalais yi?
Damay commencer ci dige bi. Ablaye Wade bi mu faloo, 6 mois la toog, ñu ne Ablaye Wade da ngi kes dëkk bi. Du dëgg? Macky Sall toog tuuti, wàññi dund gi. Ñoom ba ñu toogee ba tey, à part ngénte, takkum jabar, tëj, menace, xooxatal, bunduxatal, defuñu fi leen. Donc mënuma am ci ñoom yaakaar. Beneen bi mooy Diomaye, il faut mu gëm ni mooy président de la République. Su nekkee yan bi dafa diis ci moom, mu am ngor, ñu dem référendum mu bàyyi, wala mu dem assemblée ñu mu bàyyi, ñu dawal 3 mois, def élection anticipée, ñu jox keneen réew mi. Mais mënuñu la jox suñu réew nga bëgg ko gérer par procuration. Sonko du président de la République, Diomaye mooy président de la République. Sonko, Adji Sarr moo ko xañ nekk président de la République. Donc moom na gëm ni mooy président, mu jël ay responsabilités am, doxal réew mi nuñ ko ni mu waree. Mansour du nit kuy daw. Su bëggoon daw, am na million yu mu mën a jaar génn réew mi. Courage politique am, proximité ak famille Macky Sall, xëy na loolu mooy son seul tort. Te ni mu koy defee nii, am na ñu ci gënoon yey te defuñu ko. Ñoo xamante ni mënoon nañ taxaw di défendre bilan président Macky Sall, mën nañu taxaw di xeex pour njëriñ réew mi, mais ils ont préféré ñu toog seen ruq. C'est leur choix.
Loolu aussi, est-ce que nekkul moo jur daanaka désaccord bi am, ngeen xaw a dispersé wu?
Non.
Bokkoo leen benn lutte.
Opposition moo mel noonu. Parti au pouvoir, su ngeen demee opposition rek, am na ñoo xamante ni xëy na ñii dañuy préférer toog bàyyi, ñii dañuy toog di observer, am ñoo xamante ni nag ñoom dañuy continuer doxal seen politique. Mais xam nga, moom loo ko bañ bañ, na nga koy nangul courage am. Dina wax li mu xalaat ci réew mi. Suñ ko waxee, dina leen tontu. Ba pare nag, amul benn base légale boo xamante ni war nañ ko téye pour mu dem tukki, parce que jotul notification juridique, amul lenn loo xamante ni mooy war ni warul génn réew mi. Sama yaay daf feebar, damay dem Màkka, nga téye ko, mais kenn xamul lan la tudd ci yëfu jaay doole, yëfu maa tay la finalement. Waaye nag li ma waxoon rek keroog, du ñu bett. Ku toog ci micro nga ne 1 milliard soo ma ko joxee du ma dem Màkka, su nit di dem Màkka soo ko téyee moom, du nekk loo xamante ni daf ñuy bett.
Donc mbir mi lu ñu prévoir woon la.
Waaw, jàpp naa ne lu ñu prévoir woon la, mais quand même nañ ko def ci yoon. Dañ ne règlement xawma dañuy def
Reddition.
Reddition des comptes, bu mu nekk règlement de compte politique, parce que li ñu gis ni règlement de compte politique la, parce que soo xoolee ñi gënoon doon taxaw di jàkkaarloog Ousmane Sonko tey, ñooñ nañ jëkk yóbbu ci kaso bi. Ñenn ñi ñoom nañuy menacé, te foog naa ni loolu day sonal boppam, parce que wax naa ko léegi, opposition mënul ñàkk ci réew. Fii du dictature, du royaume, république nañ nekk. Day am ñuy diriger, am ñoo xamante ni dañuy opposé wu, parce que noonu la démocratie tëdde. Du ñu def anarchie, mais quand même démocratie dafa permettre ñii di gouverner, ñii di opposé, comme ñoom niñ ko defee. Même bu fekkee ne ni ñu ko defee woon ñoom, ñun duñ ko defee noonu, mais ñoom opposé nañ ba jël réew mi. Ñun tamit dañuy opposé ba wan ni Sénégalais ñi ngeen fal duñu waaja. Doxaan nañ leen xëy na ci ay fen. Tey ku nekk yaa ngi sëngeem, yaa ngi jaaxle, yaa ngi am yaakaar bu tas si ñoom.
D'accord. Opposition lu mu soxla moo di force, wala lu mu soxla moo di ay nit ñu koy jàppale. Ku ci mel ni Pastef, mu nekkee ci opposition, gis nañ ne Sénégalais yu bëri àndoon nañu ci ñoom, donte manière ba ñu àndee ci moom ñoom.
Am na luñ ci war a xoolaat.
Parce que dañ leen wax ni am nañu projet. Ñëpp naan projet, projet, projet. Yow gis nga projet bi. Lépp la woon tàbbi na géej. Mu jigi ñu ne livre solution, solution. Mu jigi ñu woo seen waa jooju. Te pourtant li ñu doxalee réew mi nii, plan Sénégal émergent la ba tey. Loolu nañu proposé ay FMI pour ñu jox leen. Ñi ngi ne dañu di wax ci boru Sénégal, boru Sénégal, mais jàpp naa ne 12 ans li Macky Sall am bor, ñoom presque xaaj ba am nañ ko ci un an. Tey rek dégg nga ñuy wax emprunt obligataire bu 150 milliards. Mais fu ñu jëm? Au moins Macky Sall 12 ans yi mu doon leb, gis nga BRT, gis nga TER, gis nga stade Ablaye Wade, gis nga leneen ak leneen ak leneen.
Loolu yëpp daf ko
Wax, xaaral ma wax rek. Gis nga leneen ak leneen ak leneen. Mais ñoom li ñuy leb, ñun xamuñu fu ñu ko dugal. Chaque jour temps yi yaa ngi santé baa ngi yëngatu, enseignant yaa ngi yëngatu, étudiant yaa ngi grève seen bourse ak yeneen ak yeneen. Donc ñun ñoom li ñu leb, nañ ñu wax fan nañ ko dugal ba naral wutaat emprunt obligataire bu 150 milliards, fan nañ koy dugalati? Parce que comprendre ñu dund gi yokku na. Tey la sénégalais yi gën a sonn. Est-ce que xam nga sénégalais yi dañu sonn ba boo seetloo yalwaan gi dafa gën a yokk fan yi?
D'accord.
Mais fan nañu dugal xaalis bi ñuy leb? Macky Sall li mu lu loo ko bañ bañ, heure boo rombee di nga duut baaraam ci lu mu def, sans compter bilan immatériel bi, ay nit yoo xamante ni jàppale nañ leen ba ñu mën a employé yeneen yeneen sénégalais. Yow nga ni déedéet, man maa diggoon xale yi xëy ni leen bu leen demati ci géej gi. Tey mbëkk maa ngi gën a gën a gën a yokku. 30 000 sénégalais nga dàq leen. ANSD ni la boo dàqee benn benn salarié, xamal ni sànq nga 10 personnes. Donc 300 000 sénégalais dem nañu au chômage. Fi mu toll nii am nañ problème lekk, am problème naan, am problème mu tëdd, am problème mu courant, am problème mu ndox ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Finalement ñoom li ñu diggoon sénégalais yi, teg nañ koy matal. Loolu lañ leen war a wax. Nañu bàyyi wax gi, jëf dafa war toxal wax. Mais di wax, di wax, di wax ba kañ? Dañuy wax ba seen 5 ans yi mat. Wala jàpp naa ni foofu nañuy mujjee ak ñoom.
Mais comme ni mu la ko doon waxee sànq, moo di peut-être ñoom ñu ngi leb lu bare bari, mais ñoom daan nañu xam ne ni yéen jël ngeen, réaliser ngeen, waaw am na, mais lépp loo xam ne ni def ngeen ko fi, li ngeen wax sénégalais yi moom ngeen ko defee, xaaj bi defee wala ko lépp da ngeen ko.
Duñ la si génneel benn preuve. Duñ la indi benn preuve ni def nañ surfacturation. Waxuñu, waxu fi woon ni su TER bi jógee, bu TER bi demee jógee Diamniadio dem Diass, santatul Sonko. Est-ce que TER bi demul? Ñaata yoon la wax wax yoo xamante ni dëppawul ak dëgg? Donc suy wax ay facturation, surfacturation ak yeneen ak yeneen, loolu taxul ñu teg ko fi. Xam nga la moo tax ñu teg ko fi? Sénégalais yi dañ jàppoon ni projet bi mu leen digoon, solution bi mu leen waxoon, bu ñëwee réew mi day neex, xale yi dañuy liggéey, dootuñu demati mbëkk ma. Mais chaque jour nga gis ñu ne jàpp nañu gaal, chaque jour nga gis ñu ne gaal këpp na, parce que dañ doon dem mbëkk ma, parce que seen yaakaar moo yàkkee ko. Lañ leen waxoon ak li ñuy jëfe tey daa bokkul. Seen waxu démb ak seen jëfu tey daa wuute. Ba pare lépp lu ñu xaraamaloon daaw dagaloon nañ ko ren. Man lii moo ma jaaxal.
D'accord, mu di yenn ci ay mbir, ay privilèges yu am ci état bi.
Waxoon nañu cumul de fonction du am, mi ngi am. Dagaloon nañ ne ay saaga, léegi nee nañ saaga baaxul. Mais si ñoom la xale yi jàngi saaga, si ñoom la xale yi gëme ni sooy politique na ngay saaga. Fii kuñ fi saagawul, saaga nañ kilifa diine yi. Booy xool VAR mooy seen premier ennemi. Ñu duñ seen ennemi, mën nañ nekk nag ay adversaire, mais duñ seen ennemi. Mais VAR baa ngi leen di bëgg rey, parce que lépp lu ñu waxoon ak li ñu jëfe tey bokkul.
D'accord, ñu wax ci déjà insulte yi, dérapage yi am. Balaa ñu ñëw ci sa mouvement, dérapage yi am bari na, parce que ne ñoom dootuñ ko nangooti, fësal ab communiqué woo ci CORED ak CNRA. CNRA, CORED it daal di bind CNRA pour mbir yi mën.
Mais man dama ni xanaa bi ñuy saaga suñu xalif généraux yi, CNRA ak CORED nekkuñu fi woon.
D'accord.
Bi ñuy saaga gor yi, di leen wax wax yu ñaaw, di leen tuumaal, xanaa ñoom nekkuñu fi woon? Ñoom si seen opposition bi yëpp, saaga, xaste, wax lu ñaaw, menacé, def lu bon rek nañ fi nekkee woon. Léegi nit ki yow saagaw la, mais fen bi ñuy bañ Baatu wolof la, mooy waxoo dëgg. Loolu kañ la nekk saaga? Man de jàpp naa ni booy fen, nga xam ne da ngay fen, buñ la waxee da ngay fen, warulaa metti ba mu jaral la nga siy menacé di ci wax yenn wax yi. Man jàpp naa ni jaru ko. Yow fen nga, xam nga ne da ngay fen, nit ñi xam nañ da ngay fen, donc fen ñu lay jiñ warulaa metti parce que yaa ko def. Man lu may metti mooy lu ma deful, mais lu ma def, suñ ma ko jiiñee mettiwu ma.
Donc da nga jàpp ne li c'est peine perdue daal, seen communiqué bi liñ ci taxaw samp ci.
Yëpp dañ nekk ci yoonu menacer nit yi. Lépp dañ nekk ci yoonu tëj gémmanu nit yi. Lépp dañ nekk ci yoonu itam di ñu xoqatal, di ñu bëgg ñoo bundu xatal, mais loolu du dem. Parce que on appelle chat par son nom. Fenoo fenoo, boo fenee nit ñi dinañ la wax na nga da nga fen. Mais ay bind ay communiqué ak yu kenn xamul, man bi ma ko gisee sax dama ne nii: est-ce que waa Pastef ñoo ko bind? Gëwuma ko, parce que ñoom saaga yi ñu doon saaga, man jomb naa toog fii ci écran di ko wax, te dañuy toog ci écran di ko wax, te ba léegi ñu ngi koy def. Boo xoolee nii ci réseaux sociaux yaa ngi gis ñi ngi saaga président Diomaye ñoom seen biir. Da ngay gis directeur bu attaqué président Diomaye, ay seen ay nit yu attaqué, yuy saaga président Diomaye, yuy saaga procureur, yuy saaga magistrat yi, yuy saaga juge yi, yuy saaga di saaga nu mu leen neexee. Ba pare nga ni yow moomu fen sax suñ ko waxatee dañ la war a sanctionner. Mais je me dis, man ñii, est-ce que waa Pastef la wala communiqué bi est-ce que du fekk?
Mbaa.